Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h jot na ba teg 5 simili, pàcc bu njëkk Soir d'info. Tey jile waxtaan bi ñu ci ànd ak Cheikh Diop, moom inspecteur de l'enseignement la, moom moo jiite division partenariat communication inspection des daara ci ministère bi ñu dénk wàllum jàng bi. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, monsieur Diop, di la dalal jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Nata, ñu ngi lay fay, di la gërëm ci invitation bi ñu invité, di nuyu say téléspectateur, di nuyu aussi ñëpp ñi nga xamante ni seen nattangoo lañ te ñu nekk fii ci Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Alors waxtaan bi dañ koy tàmbalee ci atum 2022, président de la République ab benn daje bu mu amoon, ci la jëloon ay dogal yu bëri, bokk na ci ñu taxawal benn bés bu ñu jagleel daara yi. Ñu nar koo amal ëllëg 16 fan ci weeru décembre, incha Allah. Loolu lan mooy, lan lay tekki? Maanaam symbolique bi, ni ko tubaab di waxee.
Alhamdulilah, soxna Nata, laaj nga laaj bu nga xamante ni laaj bu am solo la, te ndokk ba nga waxee ni am na symbolique dëggantaan, am na lu nga xamante ni moom moo ko wundu, parce que li ko wundu rek moom mooy li nga xamante ni moom le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, xam ni daara lu am solo la, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko seq aussi nekk ay partenaires yu am solo, am taxawaay, mu delloo leen njukkal, sargal leen, jagaleel leen benn bis bu nga xamante ne nii comme niñ ko jagaleelee ñeneen ñi. Axlu daara moom moo ko moom. Mu nekkoon le 28 novembre 2022, comme ni nga ko waxee, fële ca Diamniadio, ca CICAD. Daje woon ak ay mbooloo yu fasantikoo jóge ci ay gox yu bëri ci Sénégal, ñëw teew ak moom, mu yendoo ak ñoom. Mu nekk lu nga xamante ni lu amoon solo la lool, ndax ci histoire, ci taarix, bariwul lu ñu fàttaliku président bu nga xamante ni jël na tempsam dajeek axlu daara, commencé ko ci suba gi, yendu ak ñoom, julleendoo ak ñoom, añandoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, kenn ku ci nekk mu déglu la, xam say tawat, xam say yitte. Kenn ku ci nekk bu mu la dégloo ba pare aussi, mu jëlaat le temps li ñuy bëri bëri, kenn ku ci nekk mu jox la ay tontu. Ba pare ci tàng-tàng ba mu jël ay dogal yu toll ci 14, comme ni nga ko waxee léegi. Bii nii ci la bokk, muy journée nationale des daara, ñu koy waajal jëm ci suba. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yóbbu ñu ci jàmm ak salaam.
Incha Allah. Ginnaaw bés boobu, wax nga ko, am na 14 dogal. Xañ na du ñu mën a tas yëpp, mais am na ci yoo xam ne moo ci ëpp solo, wala ñoo xamante ne ñi daje woon daaw fële ca Diamniadio bokk nañu wax ko ñoom ñëpp, muy tawat bu ñu bokk ñoom.
Waa, tawat bi ci ëpp solo nekkoon na maanaam dooleel daara rek ci taxawaay, ndaxte daara mënee su koo génne ci taarixu Sénégal. Ndaxte comme ni nga ko xamee, kilifa diine yi fi jaar, seen taxawaay li taxoon ñu ràññee ko moom mooy taxawal diine, fexe ba ci këri diine yu mag yi taalu alxuraan di fa tàkk. Taal boobu nag, pour que ñu mën a continuer di ko taal muy tàkk ba pare dëppale ko ak jamono, faaw loxo dugg ci jàppale axlu daara, ñooñu daara, ndaxte ay xale Sénégal ñoom ñoo fa nekk. Comme ni yeneen i xale Sénégal nekk feneen, ñoom it aussi noonu lañ amee droit ñu jàppale leen. Loolu la président xam, moom moo tax depuis bi mu toogee ba léegi, ci gis-gisam bu nga xamante ni dafa ànd ak jëf, mu ni damay taxaw fexe ba daara ña fay nekk njàng jàng ci jàngin wu rafet. Njàngin wu rafet bu ànd ak aussi ay matukaay ya nga xamante ni ñoom ñoo ca war. Loolu moom moo tax mu ni woon dafay jël mesure boobu. Mesure bi moom mooy lan? Mooy fexe daal ba daara ñoŋ. Léegi nag ci mesure yooyu noonu, bi ci njëkk te ñu mën koo ràññee moom mooy ba bii passé, moom mooy grand prix international du chef de l'État Macky Sall pour le récital du Saint Coran. Dëgg la, jàll na, waaye li ci am solo mooy symbolique bi, comme sànq bi ñuy commencé ni nga ko waxee. Moom mooy fexe ba Sénégal, comme ni muy demee ci bitim réew di fa jël ay raaya, ñun fii ci suñu réew ñu organiser ko fii, woo ñeneen ñu nga xam ne dañuy jóge bitim réew. Bu ko defee bu ñu ñëwee, ñu joŋante ak ñi nga xamante ni ñoom lañu fi fekk. Loolu yëpp pour dëgëral diine, pour gën koo jox gëdd bi nga xamante ni moom la waral. Bu boobu mesure weesoo aussi, mën nañoo jàpp li nga xamante ni moom la ñu tuddee cartographie.
Nationale des daara. Cartographie nationale des daara, li ko wund mooy lan? Fexe ba am gis-gis bu leer naññ ci fépp foo nga xamante ni daara nekk na fa ci Sénégal, ñu xam naka la fa nekkee, ña fay jàng ci yan anam la ñuy jàngee, ban programme lañ fay jàng, ñi leen di jàngal ban taxawaay la ñu war a am. Ñu jël lu tolloo ci 60 million ak lu topp teg ko ci. 60 million yooyu ak lu topp teg ko ci, c'est pour que rek buñ ci paree, lépp lu nga xamante ni état daf ko war a taxawee pour jëmale ko ci daara yi mën a yomb. Ndaxte bu fekkee da ngaa bëgg a dimbali daara te xamuloo dan ngay jaar, dina metti trop. Balaa cartographie boobu nag, diggante bi mënuñoo toog di xaar.
C'est ça.
Président digle woon na ñu fexe ba fépp ci réew mi ñu xam ñaata daara moo fa nekk. Ñu ànd ci ak gouverneurs yi, gouverneur de région yi ak inspecteur d'académie yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci 16 académies yi nekk Sénégal ak inspecteur de l'éducation et de la formation yi. Ñoom doomu doyuñu, parce que ñoom peut-être ñoom ñooy les acteurs institutionnels. Waaye nag ñeneen ñi ñu ci àndaloon moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo séq association maître coranique yi. Association maître coranique yooyu jàppale leen ba ci xayma ñu am 4883 daara.
Moom lañ wàññeeku.
Moom la ñu wàññeeku. Léegi nag 4883 daara yooyu, li ñu namm ci moom mooy jàppale leen. Cin bu naree neex, bu baxee dafay xeeñ. Président dafa jëloon benn décision, moom mooy jël lu tolloog 20 % ci fonds de dotation yi nga xamante ni dafa waroon dem ci collectivité locale yi, mu am lu mu ci teq askanale ko daara. Teq boobu mu ko teq tax na ñu am lu tolloog 6 milliards. 6 milliards yooyu moom la ñu fas yéene. Déjà commencé na, moom la ñu fas yéene jàppale borom daara yi.
Léegi.
Certes doyul, waaye fekk yoon jeexul, waax su du
jeex. Waaw, 4800 et quelques yi, loolu maanaam pareegul, noppeegul, da ngeen di wàññi waaye noppeegul.
Dañ cee jafandu.
Da ngeen En attendant cartographie bi.
Dañ coo En attendant cartographie bi pare. Cartographie bi li ci des bareetul. Ndaxte bu fekkoon 100 poñ la, daanaka 89 ya pare na. Li ci desoon moom mooy cabinet bi nga xamante ni moom moo ko war a def. Ñu recruter ko, mu dem commencer liggéey bi, ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoom la ci war a àndal.
Léegi laataa ñuy wax ci répartition 6 milliards yooyu noonu, bu ngeen di wàññi, naka ngeen di procéder? Ndax da ngeen di seggi, wala képp ku yor daara rek da ngeen koy wàññi, wala da ngeen di xool xaj na ni ñu yoree daara bi wala fi mu nekk, xale yi fa nekk? Ndax yooyu yëpp da ngeen di utiliser ay filtre bu ngeen di wàññi, wala képp ku am sëriñ, ku nekk sëriñu daara yor ay xale rek, da ngeen leen di wàññi automatiquement?
Dëgg la, am na nu ñu ko war a tànnee. Ndaxte du ku jóg rek ni borom daara la rek ñu ni borom daara la.
Ñu boole la.
Parce que ñii gàmmu ak ñii ras dem mën nañoo bañ a bokk.
Dëgg la.
Bu ko defee, ñi nga xamante ni moom lañ jiital ci liggéey boobu, moom mooy gouverneur yi, comme ni ma la ko waxee woon, ak inspecteur d'académie yi ak inspecteur de l'éducation et de la formation yi. Ñoom ci seen bopp, kuréel yi nga xam ñoo séq daara, ñoom it xam nañ daara yi. Ba tax na dañuy dem ba fa daara ja nekk, ñu nemmeeku ko, xool ba xam daara ji ci anam yi xale yi di jàngee ñoŋ na. Est-ce que am na ay xale yuy jàng? Est-ce que njàngalin wa dëgër na, tegoon na, dëppoo na ak yoon? Parce que bu ñu fàtte ni Sénégal dafa teg li ñu tuddee curriculum des daara moderne. Naam, ñëpp jotaguñ ci, ñëpp jëfewuñ ko, waaye liñ ci namm rek moom mooy fexe ba képp ku nga xamante ni yaa ngi yore daara, yore ay xale, war leen a jàngal, te xale kenn ku nekk xam na dafa am nu mu war a jàngee, du n'importe comment lañ koy jàngale. Moom moo tax ñooñu noonu aussi dañuy saytu seenu njàngalin ba xam rafet na. Bu fekkee loolu lépp nag dëppoo na ak li nga xamante nii moom mooy li ñu teg, ñooñu dinañ mën a am droit jot ci ndimbal loolu. Waaye nag bu fekkee dëppoowul, ñooñu dañ leen di segg, tegaleen ne parce que du 800 yi ma wax sànq rek ak 88 ak lu topp. Ñoom la ñu ñoom ñoo bëggoon, ñoo sàkk woon ndimbal li. Am na lu ëpp loolu, waaye ci tànn bi ñuy tànn dañoo tànn Ba mu des ñooñu.
Segg, da ngeen a segg.
Ñooñu nag, incha Allahu rabbi, ñoom la ñu fas yéene président li mu joxe fexe ba ñu àgg ci seeni loxo.
Muy répartition bi, séddale bi, incha Allah, séddale bi naka la nar a demee ci daara yooyu noonu?
Ni mu war a demee rek.
Dafa am critères yu ngeen taxawal.
Comme critères yi ma la wax nii, bu jàllee, day am yoon woo xamante ni aussi fa la ñuy jaar pour que xaalis boobu mën a àgg si ñoom. Bu ko defee, comme ñi ma la wax sànq, inspecteur d'académie yi ñoom ñooy jiitu, inspecteur De l'éducation et de la formation yi nga xam ñoo nekk ci département yi topp ci. Ñu ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy association yi. Comme ça xaalis boobu ñu mën koo virer ci compte IA yi, IA yi fexe nu ci borom daara yooyu jote. Léegi nag li ñuy war a leeral rek moom mooy 6 milliard la naam. Waaye 1 milliard bi moom dañ koy dal di jënd ab dund. Bu ko defee jàppale leen ci, parce que yore ay xale dafa metti, te boo dee xeex pour que xale yi war a mën a jàng njàng mu ñoŋ te maytu di yelwaan, faaw doo taxaw naan rek bàyyi leen yelwaan bi, da ngay am loo leen jox ñu dugal ci seen poche, fexe see jàppale xale yooyu. Loolu moom moo tax loolu noonu ñu def ko, mu war a nekk dund bu am solo, ñu jëm koo yóbbu ci.
1 milliard yi mooy nature, 5 milliards yi espèce lay doon.
Espèce lay
Mais espèce bi, séddale bi naka lay demee? Ndax daara yëpp ñooy tolloo wala?
Non, daara yëpp mënuñoo tolloo. Ndaxte dina am ay daara yu nga xamante nii ci limu ndongo, seeni ndongo dina bëri bëri bu nga xamante ne nii mënoo koo boole, doo yéemale ak daara bu nga xamante ne nii sama mbokk Mouhamed Ndiaye moom moo ko moom te yorul lu juróomi ndongo daara. Kooku nga xamante ne nii limu ndongo moom moo gën a am solo, kooku la ëpp moom lañ koy jox. Ki nga xamante nii nag limu ndongoom demewul noonu, ñu jox ko la nga xamante ni moom moo dëppoo ak loolu.
Léegi naka ngeen di def ba xam, maanaam bu ñuy wax, dañuy wax suivi, wax évaluation, naka ngeen di def ginnaaw bu ngeen joxee pare, suivi bi moom moo ci topp?
Dafa am ci région yi, am ci département yi, am sax ci communes yi, ay comités locaux yuñ teg, yu nga xamante ni ginnaaw bu xaalis ba demee, ñoom dañ ci topp.
Ñan ñoo ci ne ci comité yi?
Ci comité bi dina am les institutionnels, moom mooy inspecteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàllu njàngale ci biir gox-goxaat yi. Dina am aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mairie yi. Dina am ñi nga xamante ni ñoom ñoo séq association yi. Dina am aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy CGD yi, parce que daara bu nekk dafa war a am comité de gestion. Comité de gestion pour une gouvernance transparente. Su fekkee loolu amul, maanaam njaayeen yi mën nañ koo defe, mën nañ koo dugal foo nga xamante ni waruñu ko faa dugal. Noonu daal lañ ko fas yéenee defe daal, ba nga xamante ni nii daal liñ ci sumb, incha Allahu rabbi, bu ko Yàlla dogalee, dina sotti.
Alors ci ndaje daaw bi ñu dellu si waat, moom président de la République Macky Sall mi ngi doon wax, mi fàttali programme modernisation des daara, ndax daanaka ba mu egsee ba léegi la ko tegoon. Mun am na benn xayma sax bu mu joxee, 25 milliards ci sunu ay koppar. Loolu diggante boobu ak léegi nii, ndax mën nañoo jàpp ni am na lu mu soppi ci xar kanamu daara yi? Ndax bu ñuy wax modernisation, xaj na am na loo xamante ne mooy li nga ko wax sànq, mooy cadre de vie pour xale yi, maanaam fi ñuy jànge ak anam yi nga xam ne moom la ñu jàngee itam. Diggante boobu ba léegi, ndax mën nañoo jàpp ni yëf yi xaw naa jëm kanam tuuti fii ak buñ ko comparé ak boobu noonu?
Alhamdulilah. Merci soxna Nata. Li mu def noonu ci xaalis la lañ ci am sax ci résultat kawe na njort. Pour wane ni rek loolu mu ci dugal duggul naxasaayul.
Fu mu dugg?
Am na lu nga xamante ni moom la jur ci wàllu nekkin, ndaxte tabax nañ ci ay daara lu toll ci 64 daara moderne yu nga xamante ne nii 52 yëpp ñu ngi fonctionner, am ab jàngalekatu français, am ab jàngalekatu alxuraan, ba pare am ay téere yu nga xamante ni moom la xale yi di jàngee, am tim njiit lu nga xamante ni moom moo koy jiite, mel ni ci lekkoolu tubaab yi nga xamante ni directeur lay doon. Ñu tànn ko ci ay ñooñam ndax taxawaayam. Bu loolu wéyee, nga xamante ni xale yi nga xam ñoo am 6 ba jàpp lu ëpp la, am na yeneeni daara yu nga xamante ne ni ay daara yu ndaw lañ. Xale yi nga xam mooy tuut tànk yi am diggante 3 at ba 5 at, ñooñu lay jël, ñu tudde leen ay daara préscolaire. Ñu toll ci limu 76, nekk ci juróom-ñaari région.
Ñu tabax leen.
Ñu nekk di leen jàppale ci xaalis ak lu xale yi di lekk, lu xale yi di mën a yore ay bagages yu ñuy jànge ak li ñuy liggéeyee. Loolu bu wéyee aussi, mu amaat lu toll ci 14 daara toujours ci xale yooyu nga xam ñoom ñoo am 3 at ba 5 at, ñu tabax leen, nekk di leen tabax. Peut-être paregul, mais liñ ci dugal ci xaalis bëri na lool. Ñu nekk ñoom it 10 daara public ak ñeent yoo nga xamante ni bu ñu noppee, kenn ku nekk di nga mën a jël sa doom dëkk ba nga nekk, gox ba nga nekk, yóbbu ko mu dem jàngi te du fay dara. Ndaxte bu fekkee dañ ñu bëri ci Sénégal yi dañoo bëgg seeni doom jàng alxuraan, li ñuy fayeeku des fois dina cher cher bu nga xamante ni niñ ko bëggee duñ ko amee.
Moom moo tax président xalaat ni bu ñu defee noonu, ubbi ay daara yu nga xamante ni ay daara publique lay doon, xale yi dinañ fa mën a jàng ci anam bu mucc ayib. Beneen bi ci topp moom mooy ci personnel bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a jàngale foofu. Njëkk na cee jël 100, jëlaat ci 50, fas yéene jëlaat 500 ñoo xamante ni ñoom ñëpp dañuy dugg fonction publique, di fayeeku comme seen nattangoo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci l'école tubaab bi. Donc bu ñu doon lim li nga xamante ni moom moo dugg ci daara yi lépp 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 lépp, daanaka dina am solo solo bu nga xamante ni peut-être du xaj ci émission bi. Bu doon beneen cadre, peut-être dinañ ci gën a mën a xuus. Mais en tout cas daal, li ñu mën a wax moom mooy que ni jàppale bi muy jàppale daara, ñu ngi koy yëg bu baax a baax, parce que njàng mi gën naa ñoŋ te nekkinu xale yi aussi gën naa am solo.
Li ma fàttee laajte sànq mooy subvention boobu la ñuy joxe, ndax privé yi rek lañ koy jox, public yi kese lañ koy jox, wala privé yi itam dañ koy jox? Parce que am na yi tamit école yoo xamante ni dañ fay jàngale alxuraan ak yu ni mel, mais comme école tubaab bi la, xale yi dañoo nekk ci condition yu baax, maanaam ñëw, ni nga ko waxee, inscription, scolarité et tout, ndax ñëpp la ñuy boole jàppale tamit wala?
Waaw, xam nga ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay daara moderne publique te état bi moom leen. Daara yooyu moom moo fay dugal xaalis boo nga xam ne dañ koy virer directement ci compte IEF yi. IEF yi, selon les expressions de besoin yi nga xamante ni moom la directeur u daara yi di def, moom ci la ñuy sukkandiku pour jox leen ab xaalis. Mais leneen li nga xam mooy subvention yi nag, bu ñu ko dee wax dëggantaan, moom mooy ñi nga xamante ni ñoo féete ci weneen wàll wi, nekk ay borom daara te seen doole néew lool, ñu war leen a jàppale. Donc xaalis boobu ci ñooñu la jëm.
Mais privé yu mag yi, parce que am na ay éco, ay institut islamique yu mag yoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi, est-ce que ñoom ci lañ bokk ci ndimbal boobu?
Maanaam li ñuy tuddee daara de référence. Boo xoolee ci 883, am na 45 daara yoo xamante ni dañ leen a tuddee ay daara de référence. Moom mooy comme xeetu daara yooyu ngay wax, mu nekk ay daara yu am taxawaay. Te ñoom tim gàtt nañ, li ñuy wax rek, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Moom ñooñu it aussi kenn du leen bàyyi ginnaaw, dañ leen di boole waale, am lu ñu leen musal lu nga xamante ni peut-être dina tax ñu gën a sawar ci li nga xamante ni moom la ñuy def. Ndaxte xale yi ñuy jàngal aussi, bu ñu fàtte ni ay doomu Sénégal lañu.
Effectivement. Léegi li ma bëggoon laaj itam mooy naka la ñuy def pour ubbi daara, ndax dafa am ay conditions? Ndax bu fekkente ni école, ma joxe exemple préscolaire, gisoon nañ fi xaj na benn jéye bu fi amoon ba benn xale ñàkk ci bakkanam, ñaanuñu ko Yàlla. Parfois aussi dafay am ci daara yi, ndax am na ba tax ñu bëri di laajte yan condition ngay teg pour mën a ubbi école préscolaire ci tubaab bi, ndax am na itam condition pour ubbi ab daara, ndax am na ay këyit yoo war a dem ñu jox la ko, am na démarche wala?
Am na ay Am na ay këyit yoo xamante ni dañ koy teg ci yoon.
day xëy rek ubbi daara?
Sart bi muy jaar moom mooy yow day am ay këyit yoo xam ne dañ la koy laaj yow ci sa wàllu bopp, yow mi nga xam yaa fas yéenee tijji daara bi. Këyit yoo xamante ni daara bi ci boppam moom la soxal. Këyit yooyu yëpp bu yembee, daa am fu mu war a jaar, ndaxte maire ba nga xam moom moo dëkk ca gox ba nga nekk yow, maire boobu war na koo yëg. Boo jógee ci maire bi, préfet war na koo yëg. Boo jógee ci préfet, gouverneur war na ko yëg. Boo jógee ci gouverneur, procureur war na ko yëg. Te procureur surtout dafay dépêcher ab commission d'enquête, ñu ñëw ci daara ji xool ba xam effectivement fii daara ngi fi, ndax xale yi conditions yi ñuy jànge wóor na. Bu loolu lépp waaye nag ba pare, ci ngay demee nga jël kayit boobu nekk ab dossier, nga yóbbu ko IEF. IEF mooy Inspection de l'éducation et de la formation, nekk ci département bi. Bu jógee IEF, ñu def ci saytu yañ ca war a def, dafa war a yéegaat demaat ba ca IA ba. Bu jógee ca IA ba nag, ci lay doog di ñëw ministère de l'éducation nationale, ci inspection des daara bi monsieur Babacar Samb dirigé. Bu ñëwee foofu aussi, dafa am ab équipe, am na sax ab division. Maa ngi koy nuyuwaale sama nattango Modou Thiam. Moom mooy chef de division bi. Dina ko saytu, xool ba xam lii nii dëppoo na ak li nga xamante ni moom lañ doon laaj wala déet.
Li ngay wax nii yëpp, monsieur Diop, ndax nit ñi ñu ngi wàccoo ak moom? Ndax li ngay wax ni ça a l'air pas compliqué, mais quand même nekk na benn procédure boo xamante ni du lu ñuy def maanaam taxañ ko ni rek dem. Est-ce que def ngeen ay jàngat xool ndax effectivement daara yi yëpp ñoom remplir nañ conditions yi, def nañ loolu pour mën a ubbi?
Daara yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nangoo tënku. Xam nga tim il faut que mu leer.
C'est ça.
Day may daara yoo xam dañuy nangoo tënku ci li nga xamante ni moom la état bi teg, muy li ñuy tuddee curriculum de l'éducation de base de l'éducation de curriculum des daara modernes, CDM. Boo tënkoo ci curriculum boobu déjà ba ñëw rek, réglé na problème bu bëree bëri. Parce que moom mooy Moom mooy régler problème autorisation.
reconnaissance bi.
Nangu dama jàngale ci daara ji, waaye bu ma dee jàngale, damay jàngale njàng mi nga xamante ni yéen moom ngeen bëgg.
Loolu ñu bëri ñi nga xamante ni bëgg nañoo ubbi daara, bëgg am autorisation, dañ koy nangu. Mais am na nag ñu nga xamante ni peut-être ci wet gi ba léegi ñu ngi hésiter. Mais li am solo rek moom mooy ñu xam ni daara yi nekk Sénégal tey jii nii, ci ab lim bu ñu doon xool ñi nga xamante ne nii wàccoo nañu ak loolu, bëri na bëriwaay bu nga xamante ni man peut-être mënuma koo natt. Awma chiffre bi exactement en tête, mais ce qui est sûr moom mooy que ni ñu yaakaaree ni jafe na noonu, jafewul noonu. Parce que ñun des fois dañ leen di jàppale ci loolu. Ni ñu leen di jàppale mooy suñu nattaangoo yi nga xam ñoom ñoo nekk ci IEF yi. Ñoom ñoo yore dossier yi. Dossier bu ñëwee, ñoom dañ leen ciy jàppale ba ni ñu koy defaree yomb. Ba tax na ñoom bu ñu dee déposé, daanaka gàllankoor sax du ci am.
Mbaa contenu boobu nga wax rek wutewul dara ak li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci daara depuis bi, maanaam suñu daara cosaan yi, mbaa contenu bi amul benn loo xamante ni?
Loolu sax, soxna Ndaata, daf may permettre ma xaw a leeral leen rek lu nga xamante ni des fois nit ñi ñu ngi ciy hésité te jaru ko. Parce que bu ñu nee daara moderne, dañoo yaakaar ni ak coppite da cee am. Kenn soppiwul jàngul alxuraan, parce que alxuraan du soppeeku. Bañ ko ba dañ naan alxuraan du soppeeku bu mukk, waaye jamono saa yu ñëwee rek day mën a ànd ak moom. Li ci am solo moom mooy li ñuy tuddee environnement physique u daara. Moom moo tax ñuy wax modernisation des daara, parce que ñun dañuy jóge ci réew mi di dem ay yeneen i réew di xool xale yi ni ñuy jàngee alxuraan. Ñu xam ni alxuraan donc menace na ko mokkal te doo ci torox. Ñu ni kon nañu fexe ba environnement des apprentissages amélioré wu. Beneen bi ci topp moom mooy paquet pédagogique bi, mooy contenu bi ñuy jàngale. Muy alxuraanul karim, xale bi mokkal ko, man koo tajwid, mën a def leneen ak leneen ak leneen. Beneen bi ci des nag moom mooy li nga xamante ne nii moom moo jëm ci wàllu formation jàngalekat yi, parce que xale du lu nga xamante ne nii boo ci dee intervenir da nga koy def au hasard. Boo dee intervenir ci xale, da ngay xam fan ngay jaar. Donc dañoo laaj ñu tàggat leen ci tàggat bu mucc ayib. Donc mën nañoo jàpp ni daal dara soppeekuwul. Li fi bees rek mooy lu nga xamante ne ni mooy day ñëw Waaw, gën leen a dimbali ba xale yi ci conditions yi ñuy jàngee gën a mucc ayib.
environnement. Alors li ñu dese bëriwul, faaw ñu baral tuuti.
Dugal ci journée bi.
ndax Journée bi, voilà. Laataa ñuy ñëw ci journée bi rek, ñu bàyyi la nga tëjee ci loolu. Tey jilee lu mel ni LSDH ak RADDHO ak Amnesty génne nañu benn bataaxal ñoom tam ci waajtaayu journée bi, ñuy ñaax président de la République mu jébbal Assemblée nationale benn projet de loi bu ñu adopté woon Conseil des ministres en 2018. Loolu ci wàllum statut daara yi. Loolu nee nañu liñ ci gën a namm mooy fexe ba li nga doon junj sànq, xale yi ni ñi leen di toroxalee yenn saay wala ni ñuy demee di yalwaan ci mbedd bi, yooyu yëpp mu mën a deñ. Loolu lan moo ci sa gis-gis?
Suñu gis-gis de, ñoom dañoo ñëw fekk suñu ci amul différence entre ñoom li ñu bëgg ak li nga xamante ni moom le président de la République sàkku, parce que président de la République moom mooy borom vision bi, moom moo am gis-gisam, ñëw teg ko, gis-gis boobu ñëw dëppoo ak li nga xamante ni moom moo am ci àdduna bi yëpp. Muy ci wàllu yelleef ak àqu xale bi nga xamante ni moom mooy jàng, ñu fexe ba mu ñoŋ. Donc bu ñu ñëwee, projet de loi boobu, président daf ko yóbbu conseil des ministres, ñu adopté ko. Ñu demaat yóbbu ko Assemblée nationale, ñu war ko adopté. Diggante bi moo am ay jiix jiix.
Dafa yàgg.
Ñu teg ko ci suuf.
5 ans, oui.
Li ci am solo moom mooy lu mel ni modernisation des daara, kenn mënu koo xëy xëy def te ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko séq ñëpp tooguñu. Il faut que nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko séq sumbandoo, fóotandoo. Sinon dina indi après ay problème. Te président ci boppam wax na ko. Lim ci wut moom mooy ñëpp ànd ci.
Kon consensus moo tax muy moo tax.
Consensus kese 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 moom moo ko téye, mais du leneen.
D'accord, ñu terminer ci journée bi, Cheikh Diop, ndax une minute rek moo ñu dese daanaka laataa ñuy tënk. Bés bi suba la, incha Allah, n'est-ce pas? Dakar Arena. Maanaam ñëpp ci nar a bokk.
Waaw, bis bi de, li ñu sàkku ci suñu borom subhanahu wa taala moom mooy ñi nga xamante ni ñëpp ñoom ñoo séq daara bokk ci, ndaxte ci lim am na lu tolloog 3000, am na lu tolloog 7500 participants yoo xamante ni dañ leen di xaar.
Déjà.
Ñi war a jóge Dakar, ñi war a jóge Thiès, ñi war a jóge ci gox goxaat yi nekk ci biir réew mi. Su ko defee, ci démarche bi, ñi ñu jiital moom mooy gouverneur yi. Gouverneur yi war a ànd ak IA yi, ànd ak IEF yi, ànd ak association de maîtres coraniques yi, ñu dajale mbooloo yi, indi leen ba ñu mën a teew fekke bis bi.
Incha Allah.
Su ko defee, dañu permettre président moom mi nga xamante ni moom moo jëloon ay dogal yu am solo.
Mu natt xool fan la dogal yooyu toll ci jëfe. Su loolu weesoo, xale yi nga xamante ni ñoo doon jógee 2 fan yi ñu génn, ñoom it aussi ñu neexal leen, sargal leen.
Incha Allah.
Bu ko defee ñu saafonte, joxante waat ndaje, incha Allahu, déwén bu ko Yàlla dogalee.
Incha Allah, merci beaucoup, jërëjëf Cheikh Diop, sëñ Cheikh Diop. Ñu fàttali ni inspecteur de l'enseignement nga, chef division partenariat communication, inspection des daara ca ministère de l'Éducation nationale. Du ñàkk ginnaaw si dinañ dajawaat yeneen waxtaan pour def évaluation. Jërëjëf, incha Allah.
Soxna Naata.
Incha Allah.
Di la jaajëfal, di la sant, di la gërëm, di la encourager, ndaxte dañ lay seetaan. Dem rek maa ngi lay seetaan man ak sama soxna.
Merci beaucoup.
Donc yàlla na la Yàlla gën a taxaw ci sa liggéey.
Amiin.
Yàlla na Yàlla gën a dëgëral kër gi.
Amiin, incha Allah.
Di remercier aussi borom kër gi. Di remercier tous les directeurs. Di remercier aussi sama xarit Mouhamed Ndiaye.
Incha Allah, jërëjëf Diop, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh, merci beaucoup. Ci kanam tuuti incha Allah ñu jàll ci xibaaru timis yi.